Xamoo ni Tamxarit ci lañ rey sëtu Seyduna Muhammad bi ñuy wax Xasan, te ci reeru Tamxarit lañ def poson bi. Waaw, yow nga togg reeru Tamxarit di feetu, di tëgg, di fecc, te xamoo ni cosaanu reer bi ci lañ rey sëtu Seyduna Muhammad. Ngay telli telli rek taaja boon wëllay sama taaj bi Abdou Jàmbaar. Yëgal li xew, sëtu yonent bi lañ ci rey. Xasan ak Xuseynu ñaari sëtu yonent bi lañ, duñu ay seex nag. Bari na ku jàpp ni ay seex lañ, magantee nañ un an ñoom ñaar. Mais ci reeru Tamxarit ci lañ kompaloo ak Jaadala mi soxnaam. Allahu akbar. Xamoo ni Xasan poson bi ko rey jabaram lañ ko kompalool, jox ko ko mu posone ko. Soxnaam moo ko jox poson bi mu dee. Nga naan ma ay bébé chocolat ak moo ma vie. Bébé chocolat existé wul de. Xasan sëtu yonent bi la. Yonent bi moo jur Fatima, Fatima jur Xasan. Xasan poson bi nu ko jox, poson bi soxnaam lañ ko jox, fay ko xaalis, ni ko boo ñu reyalee Xasan ci guddik Tamxarit, jox ko mu lekkaale ko, su faatoo ñu fay la. Mu ne yokku leen, ñu yokkalaat ko, mu nangu. Keroog lañu ko jox poson bi, fanaanul, ci fajar gi la faatu. Ñu ni nañ ko yóbbu Baqiya. Boo demee ci armeel ya da nga ko fay fekk, dañ la naan bàmmee la ngi, bàmmeelam mi ngi nii, fajar la faatu, soxnaam moo ko jox poson mu faatu. Ba tey sa góor gaa ngi la koy leeral, sa góor gi Seydil Hadji Malick. Wa yaktumu man ataahu summan li sinwihi maxaafata saarin wal karimu xamulu. Wax naa leen Alaaji Malick du nit, ngeen di dof doflu. Wax naa leen ko. Baax na rek, toog leen, toog leen foofu rek. Yii muy décortiquer moom Alaaji Malick, xoolal problème bii may nettali, ndekete wax na ca bu yàgg. Wa yaktumu man ataahu summan li sinwihi maxaafata saarin wal karimu xamulu. Te bind ko ci téere bi muy tagg yonent bi, bi gën a siiw di Xilaasu Zahab. Li may wax nekkul ci Xilaasu Zahab, man ca Laamiya. Laqad haaja qalbi lil xaniini ajulu wa rakbun ila waadil aqiqi ajulu. Ci téere boobu la Seydil Xaaji Malick aaloo di way Aboubacar, Omar, Ousmane, Aliyun, Xasan ak Xuseynu ak Fatima. Bi rayxaanatay Taaha uqammisu madxati wa suuduhuma daara naimi ashilu. Seydil Xaaji Malick du nit. Bu yabu nag yéen sëtam yi fi nekk, mel ni sëñ Moustapha bu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, nga wax ma sa maam Seydil Hadji Malick lan la. Mais sa maam Maodo moom du nit. Loolu moom il faut ngeen leeralal ma ko yéen ay sëtam.